Waaw, tey nag dinaa ñëw ci benn sangat goo xam ne ci Cheikh Sidi Hadji Malick lañ la jógee. Waaw, képp ku ko def donte benn yoon ci sa àdduna doo ñàkk. Boo ko taxoo nag moom am na lu mu ci wax. Waaye balaa loolu damay njëkk a wax ne dafa bari ñoo xam ne dañuy am problème mu tëdd guddi, duñ mën a nelaw.
Duñ mën a nelaw, waaw.
Bu fekkee guddi da ngaa am problème mu nelaw, da ngay wut li ñuy wax xobi karasol.
Xobi karasol.
Waaw, nga wut ci lu am ngëp nii.
Ngëp.
Raxas ko ba mu set, nga def ko ci kaas. Baxal ndox ba mu bax, nga sotti ko ko. Ginnaaw timis rek nga sotti ko ko. Bàyyi ko ba mu sedd. Nga naan ci ba màndi. Balaa heure nelaw a jot yow moom nga départ.
Xobi karasol.
Xobi karasol, waaw, pour ñi am problème mu ñàkk a nelaw guddi daf koy faj. Ñi nga xam ne dañoo am jabet tamit te mënuñoo ñëw ca kër ga di faju si. Moo xam dañoo magal, moo xam dañoo sori wala yooyu, nga wut xobi new.
New.
Waaw, soo ci wutee moom tamit, waaw, xobi new new yomb na, nga wut ci ay xob. Boo ko wutee da nga koy baxal. Da ngay baxal ndox mi ba mu bax, nga sóob ko ko moom tamit ci cin bi, tëj ko ba du am benn kii. Nga bàyyi ko noonu. Boo ko bàyyee noonu ba coolool li du génn daal. Su demee ba seddal noonu ci biir cin li, nga xent ko ba mu egg. Nga ciy naan kaas suba, kaas bëccëg, kaas ngoon. Bu dee jabet bi dafa sévère. Bu sévèreut lool lool, ngay def kaas suba, kaas ngoon. Bu dee dafay ay trace laak yooyu, ngay def saa boo ndékkee nag naan kaas.
Kaas.
Kaasu ndékki kaay bu fees. Soo ko dee def, bu yàggee, bu dee jabet bi moom dootu la sonalati. Léegi nag sangat gii may wax nag.
Sangat gi, waaw.
Maanaam sóoratu waaqixa la.
Sóoratu
waaqixa. Isaa waaqixatil waaqixatu. Waaqixa ñëpp donga daara yëpp xam nañ.
Waaw, donga daara.
Mbooleem sëriñ ni ñu d'accordee ñun sëriñ si ci ne yonante bi Yàllaa ko yónni, noonu la ñëpp d'accordee ci ne secret sangu waaqixa la.
Macha Allah. Waaqixa.
Mooy secret bi maye xaalis. Ni nga xamee ne ñëpp d'accord nañ ci ne secret wird bi maye alal. Ñu ci ñu bëri d'accord nañ ci ne su sirru fatiha la.
Sirru fatiha.
Noonu la ñu d'accordee ci ne sangu moom ba ca gën daq caa maye alal mooy waaqixa.
Waaqixa.
Waaqixa nag daa bëri ay xeeti càngat. Man daanaka xam naa ci lu ëpp 30 wala 40 yoo xam ne bu ci nekk xeetu càngat la.
Càngat la.
Waaye bii may wax.
Bii ngay wax, waaw.
Maanaam dafa jafe nag. Xam naa ne muudu muudu moom du ko mën a am.
Na yomb rek.
Muudu muudu moom du ko mën a am ndax xëy na.
Waaw.
Waaye daal dama koy wax ngir sëriñ daara yi, surtout que ñiy seetaan.
Waaw.
Bu fekkee da ngaa jël alliwa. Alliway dénk.
Alliwa, waaw.
Alliway bant.
Waaw.
Nga wut daa ak xalima. Nga bind waaqixa bu tooy xepp.
Tooy xepp.
Waaw. Boo ko bindee, daa nga koy bind ko ci kaw alliwa. Boo noppee jël ak leget. Raxas ko ci.
Raxas ko ci mu set.
Mu set. Boo noppee nga sangoo ko.
Sangoo.
Soo ko mënee def 7 fan yu tegaloo, bu la neexee nga bàyyi. Insha Allahu li fi ngay faatu, doo ñàkk wërsëg.
Waaw, kii Juróom-ñaari lan?
waaw. 7 yoon. Boo ko defee benn yoon képp mu nga ubbeeku moom.
Juróom-ñaari Tegaloo.
fan yu tegaloo. Waaw.